Souleymane Baal boroom xam-xam la woon, doo ko nitu diine, nekkoon fii ci Fuuta, fii ci Sénégal. Am nu mu génne woon ci wàllum njiit, njiit yan qualité wala war a am, nan la war a mel, réew bu ñu bëggee mu dox nan lañ ko war a doxalee. Kooku Thierno Souleymane Baal mi ngi ko xalaatoon si 1776. Loolu tamit boo koy xoolaat da ngay gisaat dafa dëppoo ak principe démocratique yi nga xam ne daanaka moom la tubaab yi di wax. Léegi kon loolu dina baax loolu ñu def si am njàngat. Loolu it oo nañ boroom xam-xam bu mag ki nga xam ne bu ëpp na si ñi siy wax Sénégal te foo tudd turam ñëpp xam ne moom la, muy le professeur Djibi Diakhaté. Moom lañ invité te nangul nañu ko, nee na samedi dina ñëw ànd si ak ñun incha allah. Te kooku waxuma la groupe rek, waaye pour nga am ko si télé yeeg rajo yi sax dafa jafe lool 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 lool. Waaye Yàlla defal nañu tawféex bi ñu waxtaanee ak moom, xamal ko daayira bi li ko tax a jóg ak orientation yi mu am, mu ne kon nangul naa leen ko, samedi dinaa ñëw ànd ci ak yéen. Kon samedi dinañ am gan gu mag macha allah. Ginnaaw loolu it gis nga ñetteelu thème bi mooy diggante politique ak diine. Politique ak diine, ndax dañoo warta mën a ànd, ak it bu ñu waree mën a ànd si nan la ñuy àndee. Donc loolu it lu yell ñu si ab taxaw seetlu. Ñeenteelu thème bi mooy wàllum ngóor jigéen, ni mu commencé jëm kanam daal, ni muy màggee rek di dem di dem. Loolu tamit ànd oustaz Mohamed Diagne lañ si àndal, moom mooy def waxtaan woowu. Juróomeelu thème bi mooy ñu waxtaanee tuuti ci histoire u Sénégal, tàmbalee ko nag si Kokki, ndax Kokki kat ñëpp xam nañ ne dëkku diine la, waaye tamit dëkku xam-xam la. Kon dina baax loolu ñu gëstuwaat histoire Kokki, kan moo sañ ci Kokki ak nan la def ba doon li mu doon tey, ci comme référence ci wàllum njàngalem diine. Loolu mooy juróomeelu thème bi. Juróom-benneelu thème bi mooy sëyu tas yi ni mu bëree Sénégal, niñ ko constaté ñun ñëpp di ko seetlu. Loolu maanaam moom lan moo ko waral, ban jàngat lañ ci mën a def. Juróom-ñaareelu thème bi nag mooy li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Waxoon waxtaanee woon nañ ko, waaye dinañ ci ñëwaat, ndax moom daanaka day mbind moo xam ne du far bu mukk. Réseaux sociaux yi, avantage, inconvénient, li mu mën a indi ci ay ngëneel, waaye li mu mën a indi ci ay ngaañ tamit. Loolu it dina baax lool ñu def ci ab taxaw seetlu. Yooyu daal mooy tam yi nga xam ne xalaat nañ ko, te ñu ngi xool ay boromi xam-xam yoo xam ne buñ leen indee ci daayira bi dinañ ci waxtaan ak ñun lu nit mën a dégg, te li ñuy wax dina tegu ci xam-xam. Su ko defee ñu jàllale ko ci daayira génération soppe Serigne Sam, ñëpp mën ci bénéficier wu. Waaw, loolu daal moo nekkoon li nga xam ne doon nañ ko gëstu ba bind nañ ko nag. Incha allah dinañ ci waxtaan ak ay boromi xam-xam, ñëpp rek mën see tiire ay jàngat. Ñu ngi tuub bu baax.